Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Majmuatul mutahabati fillah, mbooloo bëggante te Yàlla tax, 1 ba 6. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu àq te di leen baal, di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Di santaat borom bi bu baax ci may gi ñu may ñu mën a teewaat suñu jotaay bi di xale yi ak seen bàjjen. Ñu tàmbaleen ko ci jamono yi weesu, tey nekk suñu ñaareelu jotaay incha Allah. Ñu ñaan borom subhanahu wa taala Yàlla nañ fi yàgg a toog def ay jotaay jotaay, te jotaay wuñ fi toog rek Yàlla ci Yàlla def barke, Yàlla may ñu dégg ak topp. Jotaay bi nag ñu ciy ànd ak Seyda Fatima Lo xafizahullah, muy waxtaane bàjjen. Lan mooy bàjjen? Bi fi ñëwee jotaay bi weesu, waxtaane woon nañ kan mooy bàjjen ak bàjjen li mu représenté ci société bi. Te incha Allah dañuy ñëw ak xale yi ak seen bàjjen ci beneen format. Mbokk yi, suñu waxtaanu tey bi dañ koy xaaj ci ñaari tomb. Tomb bu njëkk bi, dañuy waxtaan ci bàjjen yi nga xam ne dañoo nekk ci biir kër yi, doon magi baay wala ñu doon rakki baay. Kon seen càmmeñ di indi ay soxna ci biir kër gi. Léeg-léeg bàjjen ne ci kër gi ak ñaari magam yu góor wala ñaari rakkam yu góor, wala sax ay magam yu góor ak ay rakkam yu góor, macha Allah, ñu doon ab famille, doon mbooloo ne ci biir kër gi. Kenn ku nekk ci càmmeñam yooyu bu takkee soxna indi ca kër gi, daal doon kër goo xam ne macha Allah kër gu famille lay doon. Bàjjen nekk ca biir nag, bokk ak borom kër ga ndey ak baay, ba mu bokk ak borom kër ga baay, ba mu bokk ak borom kër ga yaay, di bàjjen. Am lu xamante ni moom la war a tooge ci biir kër gi, waaye am nuñ ko war a xoole ci biir kër gi, am cër boo xamante ni war na koo am, waaye war nañ ko koo joxit. Bàjjen yooyu, kenn ki kiñ ci njëkk a waxtaane mooy bàjjen bi nga xam ne dafa nekk ci kër gi, toog toogaayu bàjjen boo xam ne moom jéemula boole ay jabari càmmiñam, dafay gën a lante ay jabari càmmiñam, gën a lante boo xam ne dara warul ko dul intérêt boppam. Da ngay gis bàjjen boo xam ne day ne ci kër gi, doon jigéenu borom kër gi, waaye mu gis borom kër gi soo amee ay soxna, ku ko cay teral, ki nga xam ne moo ko mayeb xaalis, di ko jox ay tisi, kooku lay def xarit, ndax jox-jox ba mu koy jox, kon intérêt la ko toppi. Am ci bàjjen boo xam ba tey boobu moom day jaxase ay jabari càmmiñam, di leen boole, du bëgg mukk jabari càmmiñam juboo daal. Dafa am ñoo xam ne gis ñu juboo problème la si ñoom, dafay ruutaale kër gi. Kii defee dara ma dem nettali ko kee, léeg-léeg ki jënd dara sa morom ne la sa morom jënd na ko, gaawal ñaan sa jëkkër may la nga jënd lu mel noonu, nangam nangam, jaxase kër gi ba kër gi jaxasoo. Lu waay xoolee sax wala lu waay waxee sax mu dem ca morom ja nettali ko ko. Bàjjen yu mel noonu am nañ ci biir kër gi. Kon kooku mooy bàjjen bu njëkk bi ñu war a waxtaane. Beneen bi ci bàjjen yi Seyda, mu nekk bàjjen bi nga xam ne day ne ci kër gi, yaru lool, teey lool, baax lool, ndeysaan, doon ngéeju di ñaan ay càmmiñam yi am jabar. Bu càmmiñam yi amee jabar mu bennoo ak ñoom, di xàccandoo ak ñoom, di dóorandoo ak ñoom. Waaye nag Yàlla daf koy nattoo mu am jabari càmmiñ yoo xam ne bëgguñu ko, wala ñu koy fiire, wala ñu koy siis sax ci kër gi. Ndax am na jigéen ñoo xam bu ñu ñëwee fekk seen moroomu jigéen mu nekk seen jigéenu borom kër, ndeysaan, seen borom kër yërëm ko, di ko defal lu ne, di ko toppatoo ba keroog muy am borom kër, lu ñu am may ko, seen salaire da cay am wàll. Waaye lu ñu gis mu rafet ñu daal di koy jëndal ngir toppatoo seen jigéen ba may ko borom kër. Léeg-léeg am na jigéen ñoo xam bu ñu ñëwee bàjjen boobu dañ koy def moroom, duñ ko faale, duñ ko teg fenn. Am na ñoo xam ne faale wuñu seen i njëkke, te sëy nag wax dëgg Yàlla boo bëggee mu neex danga ceeb faale njëkke ya. Am ci koo xam ndeysaan moom it ba tey ci bàjjen boobu la na mel, waaye dafa demoon sëyi, Yàlla def sëy ba, Yàlla dogal sëy ba daal di tas, mu ñëwaat ci biir kër gi, ay càmmiñam war ko uuf nag yor ko, ndax ku fi jaaxle fii ci sa càmmiñ ngay dem. Ku ci am sa doom sax mu jaaxal la, da ngay woy sa càmmiñ. Kon ku ci am sëy kat bu tasee da ngay delluwaat ci sa càmmiñ mu uuf la. Am ci ñoo xam ne nag seen jigéenu borom kër boobu ñëw ci kër gi, seen càmmiñ uuf ko, daf leen di déranger. Ba tax na Yàlla bu fekk ñu am ay doom yu dëgg, dañ ko jaxaseeg seeni doom. Bu ko defee doom yooyu duñu faale seen bàjjen, duñu teg fenn seeni bàjjen. Am na ci bàjjen yoo xam ne dañoo ne ci kër gi rek ndeysaan pour la forme nii, te kat dañoo baax lool, nekk ay jàmbur, tooñuñu kenn, jaxasewuñu kenn nag sa borom kër. Bal sax problème bu ñu dégg dañ koy daal di lijjanti bu mu jëm kaw. Waaye daal seen jabari càmmiñ yooyu daal ñoo leen di siis ak bundu xataal ak jël seeni doom jal ko ci seen kaw, duñ leen faale, duñ leen respecté.
Bàjjen sax duñu leen ko wax. Léegi dootu gis sax ne seen xale boo xam ne dafay ne ci kër ak bàjjenam, du ko ne sax bàjjen, te yaa ngi koy dégg de, du ko ne kii sa bàjjen, du ko ni dara. Mi ngi noonu. Kon daal Seyda, ci ñaari bàjjen yooyu lañuy waxtaan tey incha allah. Ñu la ñaanal Yàlla mu dëgëral la, may lu ko sa njort ci waxtaan bi. Tafadali mashkura.
Lillahi waxda wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada. Asalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki mbooloo bëggante te Yàlla tax, groupe 6, maa ngi jël nuyoo bi ak ziyaar bi yépp di ko jox amira yi nga xam ne ñoo jiite groupe bi, di ñaan Yàlla suñ borom kàddu yi fekk leen ci jàmm, Yàlla mi borom jàmm boole ñu ko ñun ñëpp, waaye yónni leen ci groupe yépp 5 ba 1, waaye jàll ba diaspora incha allah. Mboolem ku fa nekk rek ñu saafonteeg yow, waaye mboolem ku nekk ci groupe yi ñu ngi saafonte ak yow. Di jaajëfal bu baax Seyda Mariam, di ko jox nuyoo groupe bi, ndaxte kat mooy yëkkatiwaat émission bi nga xam ne bàjjen yi lañ ko beral. Te bàjjen xam ngeen ne ñëwoon nañ ci bee paase mooy kan, te bàjjenay baay, bàjjenay rakki baay, bàjjena bokk ak baay baay, bàjjena bokk ak ndey ndey ak baay. Kon bàjjen bu fi baay nekkul, bàjjen lañuy fëgg. Yetu baay bàjjen a ko yor, ndax buy dem moom rek moo ko fiy représenté. Bàjjen kilifa la lool nag ci biir kër gi, di kilifa ci njaboot gi, mën a takk, mën a fase, mën a raame, mën a joxe ndigal ci kër gi ñu def ko. Bàjjen foofu la taxaw. Waaye ana kan mooy jël tomb yi ñu wax? Mooy bàjjen bu am responsable, bàjjen boo xam ne day xalaat doog a jëf, waaye du fëkk rekk daal di rotal ca biir, déedéet. Bàjjen boo xam ne dafa bëgg a boole ak njabootam, noppal càmmiñam ci côté bi mu ko féete. Moo tax boobu bàjjen day am solo lool ci kër gi, ba bu manqué doom yi dañ koy laaj, ndax bàjjen biy sofele fu mu jaar xale yi dañ koy miin néegam, macha allah, fa la ñëpp di monte nem ña ngi ci seen néeg bàjjen ngay dégg. Bàjjen a nga yor keesu miskitam, bu yor yoroo ñëpp dal ko. Bàjjen ana miskit bi? Bàjjen nangam nangam. Bu doom yi màggee ña ca màgg, sama bàjjen ndekkeegul, nañ leen ko defaral ndekki ñu yóbbu ko. Yaay yow tey ñoo aaye, nañ defaral sama bàjjen ndekki. Bàjjen dañ ko war a defaral ndekki di ci bàjjen bi ko yeyoo. Waaye bàjjen boobu doon kilifa la ñuy wax ba tey, ndekkeem daa war a dem ñu tegale ko tarmuus yu baax, ndax jigéen la, nga teg ci kaas yu baax yu lix, fomp ba mu set, defar sa mburu ba mu ne kekk, nanga ko defalee baay, teg ca kaasum ndox bu sedd wala boobu jus wala orange ko pomme, muur daal di yóbbu. Boo demee fëgg bàjjen mu daal di jóg, nga ne ko bàjjen sa ndekki laa ngi nii, sa doom yi laa ko doon yónni waaye yewwooguñ, ma ne xaaral ma ñëw benn yoon yóbbul ko sama bopp. Mu daal ne ñokket ak kilifteef ga ak personnalité ba, tontu la ne la jërëjëf, yal na la ko say doom defal, yal nañ dund ba njaboot gi di la ko defal, kontaan naa de. Sama càmmiñ nekku fi waaye merewu ma kenn de, li ngeen man lépp yéen ak ma koy defal. Bu càmmiñam ñëwee mu ne ko sa jéeg gii jàpp leen ak sa juróom-ñaari loxo, ndax man mii di sa rakk de mënoon nañ maa xatal, waaye kenn ku nekk àq nga ma jox ju mat sëkk. Liñ lay tegal ak di la ko defal moom lañ ma yit ba ci sama biir néeg bi, te xam naa ne jamono naqari na, jamono joojee naqari nag xam nañ ko te teewul ña ngi koy def lañ kemtulaay lañu man. Ndax ki la yekkalkat jox la palaat buñ ubale mu yem lool, buñ ca defee ñaari nen sax na gërëme ko ko. Moo tax foofu buñ ñëwee ci bàjjen yi nga xam ne dañuy far, te mooy point tay bi njëkkee mooy bàjjen kilifa gi nga xam ne moom ku ko séen sax di jeeg boo dëngoon da ngay jubbantiku, kooku lañ doon wax moo yeyoo yooyu yëpp. Boobu bàjjen nag wax dëgg Yàlla yayoo na yenn saa yi ñu ne sarax ca néegam, yebal sab jànq mu def ko grand ménage ba mu set. Yenn saa yi nga teppi dorop bu weex tàll lal ca ba mu jekk, boyal na ca tegg. Bàjjen bu génnee bu guddee ñëw sax nag ànd ba la ñuy jël teg ca reer ba def ko ci palaat bu baax bu nuroo bu rafet, jël ma nàpp ba muur ca.
Kooku mooy bàjjenu kilifa bi ci kër gi, ki nga xam ne jéeg bu ko gis réglé, ndax moom dara ñoru ko, moom daray kenn yëngalu ko, ku ci am sa xaaju piisu vax téye ko, moom li koy yëkkati mooy ñëpp doon benn, càmmiñam am jàmm. Bàjjen bu riche boobu nag laa wax. Kooku bu doom yi màggee ñëpp a koy ñaanal, di ñaan njëkkante mu ngir mu muur leen. Te ku muur sa doom moom ngay seeti, ndax danga naan bu demee dina fa def lu jub. Waaye am na ñoo xam ne tey suñ leen yóbbuloo woon seen seetu ñaareel mbaa ñetteel mbaa ab aaw, di leen fa wax loo xam ne gone ga kenn duutu ko respecté, ndax lan? Ñàkk jubóog ndeyam, te moo war a dem ndax mooy bàjjan. Ñooñu bokk nañ ci bàjjan yi nga xam dañuy tàqale. Bàjjan valeur am ci biir kër gi lu riche la, ndax bët bi ngay xoole boroom kër bi moom bët boobee ca des moo nekk ca moom. Bàjjan bu respecté boppam dañ koy respecté, waaye ki respecté wul boppam nag kenn du ko respecté ak koo manti doon. Gis nga boroom kër ci kër sax bu respecté wul boppam, soxna yi kenn du ko respecté. Xanaa Yàlla dimbali ko soxna si doon ku ko respecté te Yàlla rek tax, kooku moom bu boobaa dañ koy respecté. Waaye bu ko soxna si respecté wul, pour ñu respecté ko du yomb. Kon fii bàjjan bu fi ñàkk sa valeur, sa jikko moo neexul ña nga nekkal ba jël ba xamuñu li nga toll ci kër gi ñu jox la ko, ndax ni ngay defee tollu woo woon noonu ci kër gi, waaye yaa ko def. Lan moo tax nga jaay ko? Intérêt àdduna. Bàjjan wërta xool ñeenti jabar ci kër, muy jël ñaar ña di wàcc ña ca des, fu ñu wane ginnaaw mu xumtu, bu génnee yàq der bi, doom ji mu yóotu ba wax ci yow kenn duutu la bëgg, jéeg bu mu génn ba wax ci yow boo génnee ñu ne acca accam, ah rakki jëkkëram a ko wax kan baa magam, te loolu bari na fi. Jéeg a ngi ci jéeg ji nekk ci kër gi, moo lay fóotal, boo setee moom la, foo génn añamay ñëw, lu mu njar jox la, te dina xool ba xam ndekki nga te waaye nag foo xase moom ngay ñëkkee. Waaye ka nga xam ne moom defalu la dara ci ñàkk kersa la la teg, kooka ngay tagg. Waaye dof ba ne patt te xam devoiram nekk ca, kooka doo ko tagg moom, déedéet. Moo tax da ngay gis xew am, bàjjen ñi ne ñëw na sar xolle, bàjjen ne pat, keneen xewle mu teppi nag bëgg dëkk bi na lii moom kii dama koy woy, wala santal leen ma sama jeeg bi nekk fi di ma kobas, duma jaxaseeg sama càmmiñ, xoolewu ma bëtub demal. Bàjjen yi taxaw di wax loolu, ñooñu dañoo perte seen valeur, ndax boo muusee dëgg amum xel, jabar yépp ngay yemale jariñu ci, ku nekk jikkoom na, waaye ku ne nga jàppe kook sa jikko, am sa respect, xool li nga doon nga taxaw fa. Waaye nit nag saa bu teggeeb àndam ba dem ci àndub jàmbur, bu demee fekk fa boroom mu fees ko dell, te bu toogee tuuti ñu dee luñ ñu deeyante lum du dégg. Kon ku am say jabar fonk leen. Jigéen ñi ci biir kër gi, bàjjen bu xamoon ñeenti façon jigéen a ngi nii. Daa am jigéen joo xam ne day sëy te Yàlla tax, lépp lu maam ci biir kër gi la jëm te kenn du xam, te lépp da koy adressé boroom këram. Kon bàjjen bi nga xam ne daa defe ne moom ku deful dara dañ laa war a xas, na moytu ba xam ndax jab ndax càmmiñama. Beneen jéeg bi ci kër gi moom day raas ba tax na benn bàjjen du ko tudd, lum man di defit duñu ko wax, te lum leen def ñu muñ ko. Beneen bi ci kër gi mooy ki nga xam ne moom bu ñëwee financement lay indaale, xol bu mu bëgg a jot ci bàjjen ak pàkkar ñi bu mu bëgg wala cant, moom ay leetaram moo ko koy maye ki boroodeem, ndax nit ñi ci intérêt la ñuy dox ñenn ci ñoom. Beneen bàjjen bi ci des bi ci biir kër gi moom daa doon kilifa, moom soxlawul daray kenn moom. Kon jeeg boobee bi nga xam ne mooy ñeenteel bi mooy ki nga xam ne moom utul ngërëmal kenn ci nit ñi, ndax nit ñi soo taxawee ñu taxaw, waaye ngërëmal Yàlla lay wut. Moo tax moom dëgg rek ca lay dox te du def lu mu mënul. Jeeg boobu bu dee yebbee bu ko mënul du ko def, bu dee joxe teraanga bu ko mënul di ko def, mburum suba moom ñu lay daggal bu ko mënul di ko def, ñu jël der ba lal ko mu mel ne tapis rouge, fu ñu romb na diw kii lam nekk ci kër ga, buy doomam baaxee ñu xam ne Yàlla la, fekk ne daa def la mu man, wax la mu man, bu tëddee nelaw, ndax xam ne ne doomu aadama ñiy financé ak di joxe sax taxul ñu dégg lu leen neex. Mbir mi ci sa kanam lañ koy masque rek, waaye boo bàjjen yooyu ñuy gis ak gënale yeeg yëkkatente yeeg yooyu yëpp dafa mën a ñàkk ci bàjjen.
Bàjjen kilifa la, kenn waru ko foye ndax mooy baay. Waaye fii kuñ fi foye rek sa qualité yi jikkoo tax ñu teg la ko. Fii bàjjen buñ fi foye ba mën a toog sa kër càmmiñ, sa qualité yi jikko demal seet ko ba xam ndax man la wala jeeg bi ci kër gi la. Waaye boo jëlee doom yoo xam ne sa ñeenti jabara leen jur, waaye kee moom yaayam danga koo aimé, te loo yëkkati ne moom la, noo mel ne mooma, ña lay defal ca suuf sax taxul ñu dégg ko mbaa nga wax ko déedéet, waaye kee mooy sa mbir. Ku ne sañ naa féete nag, ndax ku nekk nag li riir muy bari bari, ku ne am nga sa féete, te ragal féete day xañe wërsëg. Waaye dafa rafet ci ni ñu koy doxale. Bàjjen day joxe exemple ci kër gi, ndax moom exemple la. Bàjjen exemple bu mag la ci njaboot gi. Dina tax tey jii ñi yaroo ci biir kër gi fu ñu mën di dem dinañ fa nekk, ndax bàjjen day dox rôle boobu. Du nangu benn jeeg bu yor sa jikko joo xamante ne doy na waar indaale ko ci kër càmmiñam ba ko fee jóog. Bàjjen da ko daal lànk, di woo ay doomam di leen yedd, jubóog ñoom lool, jàpp ndey yépp boole ci benn. Ku ne xam na sa jikko, waaye ku ne daa jël sa jikko dóor ci ginnaaw moom, waaye boole kër càmmiñam. Kon foofa lii amu fi woon. Kenn ku nekk danga daa jëf te Yàlla rekk tax, yéene sa càmmiñ jàmm. Ndax bàjjan bu jaxasee kër gi, bu càmmiñam wàccee du neex, ndax ka mu jaxaseel bu ko dugalee ca néeg ba day dina gis leneen lum la dul mën a wooye te doo ko faj, te bu yewwoo doo ko dégg. Surtout nag bàjjen yi nga xam dañoo dem ba ñëw nag ñoom darale kër gi, ñooñu moom dañoo war a moytu. Ndax nag nit bu fekkente ne dangaa dem ca xare ba dóor say bal benn yoon daal di wàññeeku, kooku boo ñëwee waroo wax kenn, waroo jege boroomi bal. Ndax nag jeeg ji sikk nañ de ba bàjjen yi di ko wax, waaye ñoom am na ci ñoo xam ne luñ sikk sikk ba ñu toogee ba léegi jóguñu nag. Kon dañ leen faa war a baax. Ndax yow li nga ñëw di ordonné ci kër gi naan lii du fi am, wala kii toggam gi nanga, wala kii nduggam mi nanga, wala kii moom bu ayee li mu war a def di ko def, kii toppatoowul jëkkëram. Yow ci sa bopp yow bañ la mayee danga na ko fa tegg ndax attanoo ko, te bàjjen nga. Ñëwaat ci kër càmmiñ leen nag, tabax sa néeg def ca salle de bain nag, fas yéene nag riitele ba mu saf sàpp, jeeg du fi am jàmm. Am na bàjjen yu mel noonu. Waxuma nag bàjjen yi nga xam ne ñoom laa doon wax sànq, kilifa yi. Kon loolu dañ ko war a seetaat ne yow loolu yomb na nga jàng ko, mooy dem nga ci kër fekk nga fa ay njëkki, lañ la won doo ko wax, ñenn ci ñoom sax moo tax toogoo fa. Kon boo ñëwee sa kër càmmiñ waroo ko faa wàccee, danga war a xam li la fal moo lay folli boo ko gardewul. Mais tax am na jeeg joo xam ne kenn du leen bëlëfe, xam nga ku ñuy muñe la ku demagul. Bàjjen bu demagul nag moom yàqal, ku génnagul moom yàqal, te bul toppi jikkoom te bu ko nettali kenn, bul ma sa jàkkaarloog moom nag, lu mu def na la neex, ndax bisa ngi ñëw dina wiccax loxoom fekkaat la ci ëtt boobi. Ndax bay bayale ko reewande, ñàkk ñàkk jikko yu rafet yooyu moom boo demee da ngay dellu si, ndax nit ñi dañoo sonn fii ne li terrasse yi rafet rafet, ku yaru la ñuy xaar, ku amub yar. Waaye ku ñu yàq ku ne boo demee doo fa yàgg, ndax say jikko lañ lay delloo, jikko ja daal di toog ca buntu ba xaar la, boo bàkkoo ñaari yoon mu dugg. Te bu duggee nga fekk fa ñu am fulla ak fayda, seen kër kenn du ko yàq, ndax jàmm la ñuy dund te jàmm lañ xam. Daa am nit ñoo xam ne amuñu jàmm, mais duñ bëgg nit ñi am jàmm. Te yow yëgal ne ki nga yéene ñàkk jàmm kooku féex na. Yow mi ko ko yéene ba tey yaa ngi ko koy yéene ba jortu ne am na ko te taxul sa xol sedd. Bàjjen yooyu nag jeeg da leen di moytu. Jeeg bu baax day moytu bàjjen yooyu. Bàjjen yooyu kenn du leen topp, tax ñoom fuñ toog fu leen neex toog wax, te wax bal la, kenn du ko fàtte. Fii tuumaal nañ fi nit loo xam ne nii àdduna jaru ko, te lu ko def xuloo rek. Bàjjen ak jabar ji doon jàppante, mu tëb waxal ko loo xamante ne bii ci dundam duutu deñ, wala jabar ja tëb wax bàjjen bi loo xam ne duutu deñ. Te yéen ñaar loolu waru leen, ndax kii mooy kilifa gi, kii mooy ñëw ci kër càmmiñam. Waaye tamit ñëw sa kër càmmiñ du tax nga teg ko nag nit koo xam ne lu la neex def wala mor sami naasukaay, déedéet. Am na jéeg joo xam ne ku demagul la ñuy muñal, waaye boo demee ba dellu si nag moom da ngay régler. Palaasub toog te noppi lañ lay jox, palaasub toogal tey wax wala toogal tey corriger wala lu la naqari dañ ko saafara, boobu jeex na, ndax yaa demoon ñami nga la tax di woo fa, moo tax boo ñëwee doo mën a régler sa kër càmmiñ. Nit ki balaa régler kenn na régler kër càmmiñam ba ñu muur ko ba muy dem, jéeg jaag xale yaag Boroom kër ba ñéppay jaaxle ndax bras droit boo yor ci biir kër gi. Bàjjen loolu lañ ci xam. Doom yépp di jooy, ña ca des topp ca sax nag, nga xam ne doom joo yar sax danga ko cay am. Turandoo yi day dàqante ci jeeg ji ndax sa jikko yu baax, sa jël point bi ne ci kër gi teg ko ci sa loxo. Góor gu wax nga ne ko lii nga def kii jaaduwul. Jigéen ñii yaa ngi leen di xool, marché bi dafa naqari de, dee leen yokkal biteelu diw. Jigéen ñi, àdduna dafa gàtt. Tey nit xeex na feek bàjjen ci kër ba génnee ko kër gi, te jeeg baane ca suuf ronu ca tànku jëkkëram, mat ko sëkk seytaane. Lum ko wax mu def, lum tere mu bàyyi. Am na ci yoo xam ne sax du naturel, jaxase ko rakkam amul fu mu jëm, ndax sëy tas du gàcce, waaye nañ xool na mu tase. Ñàkk mën a toog ci sëy am na ci yoo xam ne nattu la. Ku baax du ko bëgg, waaye da ci dul man dara. Kon nañ bàyyi xel bàjjen yi dellu si ci kër gi, ñu xam ne seen sago wala lu leen neex delloo siw leen. Ñenn ci ñiñ yar laa wax, te ami kersa ak i teggin am na. Ñëpp maasuñu nuun gi, mbon gi du ñëpp, waaye am na ñu yar fañ leen war a yare. Waaye famille bañ dem, ñooñee ñoom ñoo yor jikko yoo xam ne mënu faa toog te mënta composé ak ñoom, ndax te yar la xamoon ak jàmm ak boole ak takk, te dafa fekk lu tasaaroo. Kooku boo ñëwee bëgg a woo, bëgg a waneeg boole ak maandute, duñ la may nga diju fa, ndax ka jiite mbir ma melul noona. Bàjjana lay yëkkati sànni ca biti. Tey nag jabara yëkkati sànni ca biti, te benn nag baaxu ci, ndax ku ko xool ci sa bopp xam ne li ngay sëy sëy ci kër bàjjan, ah, boo demee ci sa càmmiñ la, boo demee say doom bàjjan lañ lay wax. Boo fekkoon ñuy sëggal sa yaay mbaa ñi di ko wax li ko naqari, booy jóg sa kër di dem, doo ah, da ngay tàqale koog sa sago. Kon li nga bàyyi ginnaaw nag nga jaxase ko ba mu génnee rakkam, nga ne faax toog. Moo tax yenn Yàlla day bàyyi, Yàlla day fayul de. Fii lañ koy commencé. Am na ñoo xam ne may ñu bàjjen yi jàmm ba génn luye ji, waaye ñoom it seenu toogaay neexul de, seenu taafata nga tàng jër, seeni doom jaaxle. Ndax dafa am natt yoo xam ne boo ko tegee góor mooy ñëwoo ngir dimbali ko, te fii mottalante moo fi am ak yërëmante, ku ne muñal sa moroom jikko yi nga yor ak sa jikkoy famille. Kon jeeg ji tamit dañoo war a boole, ndax sa càmmiñ war ngaa toog ba yàgg nga ne ko mayal diw mi 4000, ndax yorul dara kat, du jëkkër ju koy jox mbaa fu mu koy jële, te sa rakk la. Lii tuyaabay kese la. Waaye ku ko iñaane nag bàjjen mi ci kër gi ba mënoo koo xool, yow moom sa problème nga am. Te am na bàjjen yoo xam ne ñu ngi koy dund ci biir kër yi mu metti lool. Dem nañ ba seen càmmiñ du leen tudd, te bu leen rombee du leen nuyu, te jigéen a koy liggéey. Loolu yow it na nga yëg ne dees na la ko fay ba wis la, ndax lu fii lu fi waaye leb la ñu fay la ko. Te am na bàjjen yoo xam ne seen kër càmmiñ neexatu leen, mënatuñ faa dem, gedd nañ ko, pare nañ, te seen yaay gaañu na, seen baay gaañu, amuñu fuñ jëm, càmmiñ yi jàmbur yi ñoo leen di jariñ. Nga engagé yépp làngale ko, ndax bañ a bokk siis teg ci naqari deret, bari looy seet. Jeeg ju mel noonu am nañ ci kër yi, xajal leen leen rakki borom kër yi, nañ leen sóoraale. Tas du gàcca. Am na ñu ñëw ci kër yi, waaye na ngeen yëg ne gàcce seen tas ga du gàcca, nattu la. Mbaa ñu génnee leen, mbaa ña ñu fekki sut leen ñu wàññeeku. Am na ñoo xam ne seenu tas nag ñoom gàcce la, ndax seen kër ya bañ ca nekkee daaw ñu toggal goro jabari càmmiñ. Bàjjan yi ci biir kër gi dañoo jël conseil, ku ci gën a ndaw moo la gën a jël conseil. Kaasu café bi muy xelli sax day woote ñu indil ko ko, ndax day dem ba ca noppum ndayam mu ne ko nekkeegu ma yaay. Yaay jeey génn, yéen ana café diw, ana mburum diw. Bu ñëwee toogaat ci noppum nday ji ne ko moom ñii de doma daa lañ togg te war nga ciy wax de moom. Ñu changé seen togg yi, boo geddoon ba tey changé nañ ko. Te bu génnee ree la mbaa mu xolli la ca biir ca buntu marché ba, xolli la ba nga set, gunge la marché, xolli la ca buntu waañ ba, nga defee ne yaa ci ne man la bëgg. Li meer bi di sëfle ci bitteeg tàngaay wi mu lay sëf ak naqar wi mu lay jox, bàjjen na ko def ba pare nag xew nag sol mbubbam, macha Allah, yaa baax. Bu nee waddet na diw, mu ne waddet njëkk a sant, te fekk lu la naqari ci kër gi moo la ko teg. Bàjjen yi mel noonu duñu bàjjen, taxuñu ñuy wax suñu émission bii. Bàjjen day régler kër, régler jeeg ji, waaye mooy régler ba pare moom. Gis nga kilifteef kenn du ko jox kenn, yaa koy amal sa bopp, ndax kilifa ay waxam du bari te du tàqale, du déeyante lu ko ñorul, du déeyante lu baaxul, du taxaw fu ñuy tàqalee mbir yi, te du gënale.
Lépp lay yemale. Kon bàyyi leen xel loolu. Bàjjen boo xam ne yaa ngi ci lii lu neex rek ngay dund, ndax ña nga jàkkaarloo waroo leen a gën a gore. Am na bàjjen yoo xam ne bu bisub it amee day tegale ba doyal. Am na bàjjen yoo xam ne buñ tijjee seen armoire yi day wadd, ndax ñoom dañoo yemul ci seeni jeeg rek, baaxuñu yemale ci seen kër càmmiñ kese, dañoo am yeneen càmmiñ, xarit yi seeni rakk ak seeni mag, ñooñu ñëpp kuñ takk ku ca am ñeent bàjjen ay xaritam lañ. Bàjjen wàccee na fu ne, tudde nañ ko fu ne doom. Bàjjen bu baax laa wax de. Bàjjen yemul ci bokk ak nit ki ndey ak baay mbaa bokk ak moom baay de, déedéet. Bàjjen ay jikkoom da koy tasaare ba macha allah kër gum dugg am fa turandoo. Bàjjen yooyu la ñuy wax, ndax bàjjen kat càmmiñ loolee la woo ba def la bàjjen. Am na jigéen de, waaye daa dalul, yorul jikko ju rafet bañ mën koo woo mu rek la kër gi, waaye kooka lay def xarit. Te bàjjen foofa bu fa yàggee daal fay amu turandoo. Bàjjen li njariñam dafa bari. Na kenn ku nekk di xool li ngay teg sa moroom nga di ko teggi, ndax ku ne bàjjen nga. Yow jéeg bi ci kër gi bàjjen nga, bàjjen bi nga fekk ci kër gi bàjjen la. Te kenn ku nekk sa place bëggoo ku la ko buux mbaa mu lay wàccee, kon bu ko teg sa moroom. Fii nag lu fi waay leble dañ la koy fay de, amul xaaral ma dem te ñoom. Dañ leen di yemale doom yi, di wax jëkk boroom kër yi luy doxal kër gi, di bañ a tàqale, di def te Yàlla tax. Te foo dem boole ñépp, buñ la séenee ñépp jóg. Bàjjen day taxaw nit ñi taxaw, mu toog nit ñi toog, koo koy garmi bi. Bu xëyee ma ngay seet bëtub jeeg bu xonq nu mu ko saafaraa. Bu xëyee ma ngay xool doom joo xam ne naaja naa yeewu daa feebar, mu dem woy càmmiñam ci suuf ne ko fëkk yóbbu, ne ndeyam demal ca waañ wi ndegam yaa aaye in ma yóbbul la ko. Bàjjen boobu la ñuy wax de, ne moom rek nag moo mat a yaatal kër gi. Bàjjen dafay xool lu baree bari, même soxna soo xam ne nii am na lu ay moroomam di def ci lu baax te mënu ko, ndeysaan mu xool ba xam ne kii xel maa gàtt, bàjjen day dugg ca biir bu ayee tekki jox ko, ne ko del fexe bay def na say moroom, del jënd nangam ak nang, kilo jën bi ñuy jënd dee ko jënd, del yokk sa ceeb, del yokk sa diw, te kenn du ko yëg. Bu demee marché fekk fa fëgg jaay sax mu yenoo fab nàpp, ndax xam ne nàpp ba baaxul waaye dooleem amul, ñam nekk la ko sut, mu ñëw bokk ko ko ndànk, boole ci nag jël ñooñañ ñépp ñu bokk am jàmm, mu di ko tollooleeg ñoom ba far nuroog ñoom te kenn du ko xamal. Foofu la jeeg di xaar bàjjan. Waaye bàjjan tamit day xaar jeeg boo xam ne saa bu wéeteeg càmmiñam bu génnee bàjjan kontaan. Bàjjan bu amee yitte jeeg da koy yër fekk ko mu tëdd. Ah waa bàjjan tey moom dangaa génn la, mu ne ah doom man de tey jii maa ngi nii rek, nga daal di fexe. Yow miy jeeg sa soo amee 20 millions denc ci sa armoire te xam ne soo ko waxee sa borom kër mu meral, ma ñëw jox bàjjan. Bàjjan boo ko joxee te Yàlla tax Yàlla delloo la ko. Jeeg day sofale, nañuy sofale, jamono ji naqari na. Ku jël rakki jàmbur ñëw jël jikkoom ja nga xam ne moo ko jële fam ne, mbaa jikko ji mu am ba toog ci kër gi nga ñëw na ko fàng ci càmmiñam ba mba ko, wallaay da nga xam ne danga ko reere ba ci gum nar a kàmm. Am na ñoo xam ne nag seeni jikkoo leeni ñulug, ndeysaan dañuy naqari deret, ay bàjjan lañ, baax nañ lool, waaye bis bu ñu yëngoo nag moom mën nañoo wax ab toj-toj, waaye suñ paree pare nañ ca. Kooku nag ku naqaree dëkkal la. Lu tax mooy ay wax day dund, nay moytandi ko wax, moytandi ko tuuma. Ndax nag kër yi kat am na lu fi yëngu, mooy buñ gisee jeeg boo xam ne daa réglé man boppam, man borom këram, man kër gi, te duñ tàggu bàjjan. Am na bàjjan yoo xam ne dañuy bëgg sab yóbbante nga ñëw ne leen lii laa am, boo ñëwee ne lii laa xotti, booy dem ne maa ngi dem barab sàngam, boo amee ne ko am defal ma, boo liyee ne ko ñawal ma. Yooyu yëpp responsable yuy sonal nit la. Boo ko commencé doo ko continuer, jamono jee soppeeku. Bu ko benn bàjjen bëgg, bàjjen moom li mu man mooy déey càmmiñam mbaa mu déey jabaram ci li muy def ci kër gi, jubbanti, jëli doomam macha allah, fexe ba tolloole ko doom ya fa des. Ëtt bi kenn du ci jooy yaay mbaa baay. Lu tax bàjjen a fi ne. Jeeg ji nga fexe am fulla ak fayda ak personnalité buñ gis ci yow ba ku la gis réglé. Ndax koo gis mu toog ci milieu ñi defaru toogin rek, kooko yarkat la. Kon bàjjen fii lañ koy séentu, waaye jéeg-jéeg fii lañ leen di séentu. Jikkoy bàjjen nag jeeg bu baax du ko wone. Jikkoy bàjjen jeeg bu baax du ko wone. Lu tax mooy bàjjen nu manti mel tëjal sa gémmiñ, ndax boo ko yàqee yàq sa borom kër. Te gis nga lu defaruwul ci kër gi bu génnee dina ne fàng te doo ko publicité. Kon jeeg ji nañ bàyyi xel Li ne ci biir kër yi te di ko rafetal, te xam ne àdduna yàggul, loo muñ day jàll. Ku la mën a teg natt doonu bàjjen ci kër gi, muñal. Waaye bàjjen jeeg bu la mën a teg natt ci kër gi ba xajatoo fi, mbaa gisatoo sa càmmiñ, mbaa ñu tàqale la ak moom, muñal. Mboolem loo daj ci lu metti dina ko daj ci mujjam mbaa ko njabootam. Kon Yàlla nañu Yàlla suñ borom defal tawféex ak taysiir. Émission bàjjen baa ngi noonu. Keneen ku am loo ciy dolli rek ñu daat koy yaatal, ndax bàjjen kilifa la, taxawaayam ci biir kër gi dafa bari. Waaye jéeg gi seen taxawaay ci bàjjen yi nañ ko bàyyi xel, ndax bàjjen dafa neex. Bàjjen bu baax ba nga koy tiitaroo dafa neex. Bàjjen bu doom màgg ba yenu biya màkk ñëw jox ko dafa neex. Wallahi dara dàqu, ndax yow am nga ndamal jeeg. Bu la bàjjen ba sonaloon ba génnee la kër ga, mbaa mu sonal la bañ ber la, nga nekk di muñ ba jamono wëlbatikuwaat tourné, doom jël billet yi di séddale rek, bu yeggee ci bàjjen dina am lu muy xalaat, tax dina ne kii maa taxoon, maa tongaloon ndeyam, yàqal ko ca waañoo bis boobee bañ génnee ko, wala maa dem ca sëriñ ba tàqale koog boroom këram ba du ko tudd. Yii bàjjen yaa ngi ci kër yi di am na ñu koy def di, waaye am na ñoo xam ne nag duñ ñooñu, ay garmi lañ. Lu sofele seen kër càmmiñ ak lu ko may jàmm ak njaboot gu ne ci jàmm la ñuy wut. Ñaar ñi dañoo wuute. Ku ci am nag buy sofale, loo am yéene ko ko, te loo ko war a defal demal yëri ko, ndax bàjjen booba du wax soxlaam, day gore rek. Waaye koo yëg ne kii moom ku doy waar la, moytu ko te wacc te moytu say wax. Waaw, bàjjen bu dem ba bu ñuy wax bu nee jeef kër gépp na selaw, Yàlla nañ ci Yàlla musal, te nga war a déglu, war a lijjanti. Te nag du doon dara nag lu dul bëgg koo xamal moom jeeg bi, te mënu koo xamal, ndax jeeg bi du ko wax rek mu yàq ko nii ci ngelaw. Kon nag nañ leen koy moytandiku bu baax bàjjen yi. Am na jeeg joo xam ne yéen a ngi yàq seen der, waaye dañ laa bàyyi ci biir, ndax dañoo talul téesante. Bis dina ñëw da nga gis loo xam ne danga ne lii kañ laa ko def, fekk yaa ko defoon, muy ay bakkaar. Am na feebar yi dalaat, ay bakkaar kese la ci doomu aadama, ndax jël nit teg ko naqar woo xam ne da koy xalaat, kenn du ko mën a wax, kenn du ko mën a nettali, mu di ko wéyaale ba wow koŋ. Te yow mi bàjjen yaa ne ko tappit ci biir dëkk kër gi. Jeeg beet jël ab kàddu na ko tàpp bàjjen, mu ànd ak moom di dox di dox ba far faatu ndaxu naqar, mbaa mu tàqale ko càmmiñam, mu koy xalaat ba far faatu, ndax amatul ku ko dimbali, moom rekk la am. Dañ leen di moytu ñaari balance yi, di fàttali ko suñ tëraayu bàmmeel, te xam ne dund gi du dara, diggante dund ak dee ak gàtt. Te boo paasee 63 at yi yonent bi dundoon, yëgal na lu ci tegu bénéfice la. Fii wàccaay la, waaye du dëkkuwaay. Sëqante lu baax la, waaye du sëqante lu bon. Yéenente lu rafet la, waaye du jëlu kiñaan teg ca. Teggi leen yéen jeggi yéen nag, yéen la ñuy waxal sax nag, da ngeen a war a moytu. Képp koo xam ne jeeg nga ci kër rek moytu, ndax kat am na loo xam ne jeeg du ca yegg, te boo ci dugalee bàjjen ñu bari duñ la faral ndax kilifteef gaa tax. Kon moytu leen bu baax a baax. Yenn saa yi ngeen sóoru bàjjen mu yàqal leen de, yenn saa yi bàjjen sóoru leen yàqu. Kon ku nekk rek am na looy xoole sa moroom. Bàjjen nag moom bu doonee kilifa rek teg leen ko kilifa ga. Bàjjen kilifa la, dañ ko war a yët ndékki, di defarum néegam, di fóot ba mu set. Te bu la nuyoo nga jox ko ba mu doyal, te soo gisee mu wéet mbaa mu tranquille, nga fexe ba sa càmmiñam jox ko dara. Bàjjen dañ koy xottil di ko tegaleel, armoire yay béppeeku, grand boubou yay rafet, muy fuddan tey neex nexi. Kooku mooy ku jël njaboot gi ñëw ñëpp yemale jéeg jépp, ka gën a ñàkk la gën a mën a dimbali ci suuf te kenn du ko xam. Kooku loolu la ñuy xaar ci bàjjen. Yow bu sa baat jógee ci kër gi dañ koy respecté. Bàjjen day jël palaasu baay ba far bu ñëwee ci kër gi am na jéeg joo xam ne feeg bàjjen ñëwul wax ak ñoom seen merma duñ ko teggi, te bu baay ñëwee wax duñ ko faale. Lu may loolu bàjjen kilifteef, bàjjen boobu la ñuy wër, moo yëkkati suñu émission bii.
Waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu. Seyda, macha Allah, jazakumullahu xeyran wa barakallahu fikum. Amatina solo, amatina solo, te waxtaan bi matale na moom, matale na lépp, macha Allah. Ñu ñëwee dañuy répété waat rek. Waaw, yal na Yàlla may dégg ak topp, yal na Yàlla may dégg ak topp. Wallaay bàjjen de moom daa neex lool ndeysaan, dem sa këri càmmiñ ñëpp génn naan bàjjen ñëw na, bàjjen ñëw, dara dàqu ko. Waaw, mu ngi noonu, waaye dina metti lool léeg nag yenn façon bàjjen ak nañ leen di traité. Mu ngi noonu daal. Kon daal na bàjjen xoolaat seeni tool.